Ma commencé léegi, maa ngi koy wax ci sama point yu ma choisir tey jëm ci wàllum yoon, mais bii daf ñu xaw a bett léegi léegi, muy la convocation du journaliste Ngoné Saliou Diop foofu ca diwaanu cybercriminalité. Ngoné Saliou Diop nag, ku ñu xam la ci média yi, rawatina foofu ca Sans Limites TV, mu def liggéey bu am solo. Souvent ci elle reçoit des insultes sur sa page Facebook. Bon, loolu nag xëy na lu ñu faral di gis la. Moom aussi des fois aussi am na benn position bi mu am di défendre li nga xamante moom mooy état bi. Noo jàngatee sa convocation? Ñu ngi wax ni mu actuellement mi ngi foofu ci diwaanu cybercriminalité.
Waaw, jàngat bu njëkk, Daouda, mooy rupture am na. Rupture constaté naa ne am na, te nag bii dafay gën di confirmer sax rupture bi, parce que nguur yi fi jàll yëpp, kan moo xalaatoon kuy jege un PM wala di jege peut-être un président ñu koy convoquer devant la justice? Man de gisuma ko. Mais nguur gi bi ñëwee ba léegi, dañu habitué ay convocation ay nit yoo xam ne peut-être wax nañ li ñu waxul wala def nañ loo xam ne yoon war na ci am wàll. Le cas de Azoura Fall, je pense gis nañ ko. Le cas de Kairé gis nañ ko. Le cas de Alassane Sonko, xam ne mooy ku njëkk ku ñu convoqué ci régime li nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Enseignant ba noonu.
Ki jàngalkat bi mooy kii le professeur tam nekk Sénégal sax du fa defee plateau.
Ah ok, mooy prof philo bi.
Prof philo.
Voilà.
Son nom m'échappe.
Voilà, donc pour dire que ne li rek dafay wane que rupture am na.
Oui.
D'abord sax dama koy masaw moom Ngoné Saliou, parce que Yàlla def na ñu xamante depuis très longtemps. Bi ma nekkee Dakar Instant, am na sax benn interview boo xam ne def nañ ko man ak moom ak Fouta Tampi. C'est une interview boo xam ne bu ñu ko defee à l'époque bëri woon na coow. Gars yi teg ci TikTok yi, abonné leen, foog ñu désabonné Dakar Instant. Temps yi Ngoné, je pense mu ngi woon Dakar ba suma juumul. Voilà, ñu xamante doon tase aussi ci terrain bi, ci foo xam ne raar nañu gis fa jigéen. Da nga daan gis Ngoné sol tubayam, takk dàllam, sol dàllam, li nga xam ne moo di ak mbaxanaam, ñëm taxaw di wane li nga xam ne moo ci am. Demoon na sax ba li xewoon Ziguinchor, moom ak Feuz ñoo jëloon vol dem foofee pour nettali ko li nga xam ne moo di askanu Sénégal. Donc loolu ku jàmbare dëgg moo ko man, jigéen ñu jàmbare dëgg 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 moo man loolu. Et loolu aussi il faudra reconnaître que ne Ngoné def na ko ci li nga xam ne moo di médium bi. Beneen bi it mooy dañu ne ci état de droit. Bu ñu nekkee ci état de droit nag, Daouda, xamuñ ne kii Daouda la, kii Bamba la, kii Abdou Khadir la. Li ñu xam mooy dañ ne nul n'est au-dessus de la loi, maanaam kenn sutul li nga xam ne moo di non loi. Te bu fekkee dañoo jàpp ne da ngaa def loo xam ne deful, mais yoon am na droit mu convoqué la. Fan yi nag mu nee na am na ay nit yu ko woo, mooy par la suite dafa mel ni woo na ko, am na ay kàddu yu mu ci yëkkati yoo xam ne rafetlu ma ko. Bi mu ko defee, ay nit partagé nañu ko. Bi ma ko déggee, dama ne lii kat yoon la aussi, comme ñu ngi woo ay nit yuy toog di saaga, ñu woo ko moom aussi mu indi des explications par rapport à ça. Parce que man dama gëm ne bu fekkee nit dalaa woo wax la ay ñaaw, demal cybersécurité nga yóbbu fa numéro am, nga porte plainte ko. Lu ci am lu ne yoon dina def li nga xam ne moo di liggéeyam, waaye du yoon nga xëy oo aussi di ko daggali ay saaga ndey et cetera et tout. Loolu benn la. Beneen biir ñu ngi wax ne xaw ma liste bu mu génnee moo taxit ñu daal di ko convoqué. Comme que nag xamaguñu exactement lu waral li nga xam ne moo di convocation bi. Peut-être comme yaa ngi koy wax ne mu nga noonu di soog a dugg fi nga xam ne moo di cybersécurité, donc on attend pour savoir ci lan moo waral boobu la interrogation ak ci lan la ñu koy defee. Mais daal li ci am ba des rek mooy lii dafay wane que ne sénégalais bu ne wala képp kuy wax ci télé lu ne, na nga wax lu la wóor, na nga wax loo xam, na nga wax loo amit li nga xam ne moo di preuve, di bañ di sosal nit, di bañ di yàq nit, di bañ également di wax yeneen ak yeneen. Waxuma ne nag peut-être loolu la ñu koy toppee, mais ça c'est un conseil que je donne ci par rapport ak ñi nga xam ne dañuy faral di yëkkati seen kàddu di wax ci li nga xam ne moo di penc. Maintenant tey Ngoné rek yaakaar naa bu ñu nekkoon ci état boo xam ne dafa am parparloo, kenn du ko convoqué muy dem, wala ni koon sax kenn du ko convoqué. Mais nag tey li nga xam ne bëggoon nañ ko te Sénégalais yàgg ko xeex mooy Daouda booy ànd ak kenn, boo waxee loo xam ne waxul, justice woo la kat, laaj la li nga wax nii foo ko waxee ak pourquoi nga wax ko ak pourquoi nga yëkkati ko. Boo ci indi ay preuve wasalaam, boo ci indi ay preuve également ñu teg daan yi nga xam ne moo ci war. Loolu tant que defuñu ko rek, Sénégalais mën nañ jàpp ne dañoo li nga xam ne moo di ëppante ci wàllum yoon.
Wala man peut-être sama tour moo ma permettre may def lii, après diw bu ko defee, après yow du mujj fenn. Loolu, je pense qu'il faudra d'abord ñu corriger ko. Te ni justice di nekk di doxee actuellement, dama jàpp ne du am solo la. Te cybersécurité, gis naa ne ci nguur gi, parce que nguur gi fi nekk bu ñëw bu ne dafa am peut-être ci bërëbu attekaay yi nga xam ne wala ci bërëbu li nga xam ne moo di enquête kaay yi, da ngay gis que ne yu bëree bëri dañ koy kii. Je pense Ablaye Wade, c'était la DIC. Ñii bu ñu fi ñëwee aussi, c'était la sûreté, la li nga xam ne moo di sûreté urbaine. Mais tey gis nga lu mel li nga xam ne moo di cybersécurité, tey ñu ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Te dama bokk ci ñu ne, voilà, man dama jàpp ne tey liggéey bu gën a am solo, la cybersécurité moo ko war a def, parce que daaw foog ñu nettoyer nos plateaux, foog ñu nettoyer li ñuy wax ci réseaux sociaux yi, foog ñu xool li nga xam ne aussi ñu ngi koy génnee sur les réseaux sociaux. Maintenant nag ñu ngi koy ñaanal mu génn fa jàmm ak salaam, parce que information la boo xam ne ça a été donné par Pape Moussa Sow. Te maa ngi rafetlu aussi le fait que ñu koy convoqué, muy dem boobaak léegi te mosul ci wax. Loolu c'est important. Daouda, da nga fi nekk un acteur politique, on te convoque, nga dem bind: «J'ai été convoqué, j'ai été appelé par lieutenant Diallo, maa ngi dem wuyu ji, kay leen gunge ma.» Donc je pense qu'il faudrait que ça cesse. Tey boo defee wala peut-être bu la yoon wooyee, demal nga wuy ji. Loolu yow ak yoon la. Léegi nag boo demee ba mu toll fenn fi, bu la neexee nga génn, après nga communiquer. Mais kay wuyu si rek nga takk rajo yi, dañ maa bëgg a tëj, dañ maa bëgg a jaay doole, diw moo nekk sama gannaaw, diw moo ko santaane woon, diw. C'est-à-dire que il faut qu'on essaie justement d'enlever loolu ci nga xam ne moo di suñu entendement, sinon ça risque vraiment d'être très compliqué. En tout cas di ko ñaanal et puis di ko masaw bu baax a baax, moom Ngoné Saliou, ci par rapport ak épreuve yi nga xam ne mu ngi koy dund ak.
Parce que bu du woon Pape Moussa Sow, duñ ko xam, ah, parce que moom Ngoné Saliou, dégg naa dem na fa deux fois wuyu ji ay convocation, mais mosu cee wax. Donc lii nag, ça montre que un peu sa grandeur par rapport ak.
Waaw, léegi nag bu ñu fi déggati kenn naan justice bi justice à double vitesse la. Daouda, ku toogoon ci plateau bi ne justice à double vitesse, ne ko yow lan mooy sa baromètre, ci lan la koy nattee wala ci ban balance la koy teg pour peser ko? Parce que nag grâce à ce tandem Diomaye Sonko quand même, ñu ñi habitué que ne ñoom seen yoon nekkul ci wàllum justice, il laisse la justice faire son travail. Tey suñ jotee woon fii ma dem porter la plainte, après dañ lay woo Daouda. Suñ jotee woon nga porter plainte aussi, damay dem wuyu ji. Donc tey moo tax ma naan man parfois sax dañ naan problème justice, problème justice, mais problème justice bi, Daouda, la plupart c'est des acteurs politiques. Ñoom la ñu woo ñu def ko coow, ñoom la ñuy woo ñu annoncé, ñoom la ñuy woo ñuy mobiliser, moom la ñuy woo ñuy nekk di critiquer li nga xam ne moo di la justice. Mais Daouda, y a combien de Sénégalais yiy jaar ci kanamu justice chaque jour, ñu leen di àtte, ñii ñu leen tëj, ñii ñu leen di bàyyi? Mais il suffit mu nekk rek un politicien, nga gis coow li tàkk: diw moo ma jàppaloo, dëkk bi amatul liberté d'expression, dañuy jaay doole nit ñi, dictature la ñuy dund. C'est parce que c'est l'homme politique qui parle, l'homme politique qui pense être koo xam ne nii moom dafa war a am cette humilité, lu ko neex wax, après dara du ko ci fekk. Boo ne ko kaay wuyu sax, mu ne dañ maa jaay doole, kaay wuyu mu ne dañ maa li nga xam ne moo di singali, kaay wuyu mu ne dañ ma bëgg a li nga xam ne moo di intimider. Pour man, ça ne se passe pas comme ça. Donc tey honnêteté bi Ngoné Saliou am ba ñu tey ñu convoqué ko mu dem, annoncé wul ko sax moom ci boppam, nekk ci yëf boppam dem wuy ji. Kuñ fi woote nag, na nga am li nga xam ne moo di honnêteté boobu, nga dem wuy ji. Boo demee nag, ci li ñu lay laaj nga indi ci ay tontu. Bu fekkee am na nécessité ñu teg la loxo, dem jugement, ñu def ko. Te nag actuellement ñi chronique lay gën a waxal, ñi chronique ne xaw ma dañuy jàppale pro Pastef ak xaw ma dañ nekk dans l'opposition. Ku ci wax lu ne, li ngay wax na nga ko xam, parce que fi ma waxalee nit ay vie privée, mën na la porter plainte, te boobaa da nga dem wuyu ci yoon, te buñ la daanee it, parce que yaa def loo xam ne war loo ko def. Donc je pense que li ci am ba des mooy ñu ngi koy masawu bu baax, parce que comme ni mu la ko waxee, jigéen ju jàmbaar la, jigéen ju mën góor la, yàgg aussi ci métier bi, di ci def également lu am solo, marqué également son empreinte. Parce que moi je me rappelle bi ñu demee woon Ngor, mooy manifestation bu amoon fa ci terrain boobu nga xam ne ñu xëccoo ak la gendarmerie. Mais da ngay dem fekk Ngoné ci biir, nga xam ne kii jàmbaar dëgg la, au moment où ñi fa nekkoon sax bëriwuñu. Tu te rappelles un jour ñu dem foofu, mooy bi soxna sos di gaañu, ñu dugg ci biir, après les agents dëpp leen, et cetera et tout. Donc pour dire que daal moom taxaw na fi mu war a taxawee, te loolu moo war a nekk véritablement li nga xam ne moo di homme de média wala femme de média, mooy être présent sur les scènes di ko nettali ci nu mu demee. Te nag yàgg naa ànd ak moom, mais ku am fit la. Parfois ñu door grenade, gars yi daw, bu leen daw, taxaw leen, et cetera. Donc je pense que loolu ci moom la. En tout cas ñu ngi koy masaw bu baax, et puis on espère que bu dee du lu garaaw dañu ko bàyyi mu dem, bu dee leneen la aussi ñu ko masaw bu baax a baax a baax en tout cas.